Mbokki Mbul, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen masawu ci déplacement bi ak tàngoor bi, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu cadre yi ak personnes ressources yi, di nuyu kilifa yi jógee Guinguinéo, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi suba léegi ñu ngi toog, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax, di nuyu acteurs yi, di nuyu suñuy collègues ak suñuy aînés yi fi teew yépp, di leen wax rek ne tey, comme niñ leen ko diggee woon, journée sanitaire gratuite, muy bés buñ jagleel santé boo xam ne lu ci ëpp day oyof ci askan wi, muy ci faj bi, ci waxtaan bi ak ci diisoo bi, ci lépp ci wàllum santé waaye ci wàllum social. Fagaru moo gën faju. Kon dañuy door waxtaan bi ci wàllum sibiru. Kon nag laataa mooy commencé, ñi nga xam ne ñoo feggoog man nar maa jàppale ci waxtaan bi, ci ñi faree sama càmmoñ, kenn ki ñu ngi koy wax Bassirou Wade, nekk docteur fële ca Kàccot, ñëw fas yéene jàppale ñu ci waxtaan bi. Ñii tamit ay infirmière lañ, Mati Dem ak ki nga xam ne mooy Ami Diouf, moom jaaroon na fi. Ki feggoo sama càmmoñ, kenn ki ñu ngi koy wax Abdoulaye Thiaré, nekk docteur Mbos. Kenn ki ñu ngi koy wax Edou Sène, Serigne Sène, nekk docteur Ndiago. Lépp lu ci war ñu def ko ba sànq yooyu mu ñu mën koo yor ba 3 at ñuy mayaat sànq. Loolu mooy laaj ñi laaj. Su ko defee ñu jox askan wi ñu wax ñu lan lañ jàpp ne bu ñu leen joxee sànq yi, buñ ko defee sànq yi danañ ko mën a yor.
Moustiquaire bi war a jar 100, ngay xalaat foo jële 100 boo ko jënde, di nga ko sàmm. May xalaat it ne moustiquaire buñ la ko joxee nga war koo takkal sa doom pour mu aaral ko feebareem, dama yaakaar ne danga ko respecté, ndax bu feebaree yow baay bi da nga ne yaay ji jógal, bu dee yaay ji mu ne baay bi jógal, kon ñaar la ñu jógloowaat. Kon ñooñu ñaar liñ leen di dénk mooy nañ respecté moustiquaire yi. Jigéen nag boo ko yoree ci kër am nga ci part, bu dee góor am nga ca. Góor gi war na moom baatam ci biir këram ba bu santaanee lépp lu mu santaane rek danañ ko def. Waaye boo mel ne góor gu mel ne man, boo santaane ci sama kër la nga santaane duñ ko def, amul importance. Ndax buñ santaanee nga def ko, bu doom ji feebaree nga jóg jël sa alal dem faji ko. Bu dee yaay ji boppam di metti muy jeey naan sama bopp bi, léegi ñu jël ko yóbbu ko hôpital pour ñu faj ko. Kon
Damay wax tuuti rek ci moustiquaire yi, ndax li may wax dama dal man. Dama jógee Espagne ñëw di ñu may jënd di jënd cuuraay bu lonkal boobu la xaw ma di ko taal. Loolu ma dugg ci, mënumaa fexe ba tooy tàggoog man ba jënd ma mu ba mujj ñu wut ma benn moustiquaire monté ko. Moustiquaire boobee ba ma fanaane ba ci ëllëg sa, dama ne kii moom bu doon jar 20 000 man ma jëndi ko, ndax ci lii ma doon daj ak ci jënd ay luy faj loolu mu dara saafara ko woon. Lu may moustiquaire boobu nag moo ko saafara. Te moustiquaire am naa man 3 at mbaa mu ëpp ko sax ci sama waa kër, yaakaar naa xam nañ ko. Musuma ko tekki, xanaa mu tilim ma dindi fóot takkaat. Moustiquaire boobu am naa man lu ma 3 at ba bi ma amee tilim la ko door a dindi. Loolu dong laa ci lu bëggoon wax ci moustiquaire ñu góorgóorlu.
Dafa am question yu ñu leen posé, bu fekkee mën naa nekk ci wàllu moustiquaire comme li ñu wax, ndax dañ ne moustiquaire dañ ko war a defar di ko takk di ko fanaanoo, te léegi dafa mel ni moustiquaire dañ koy bàyyi fanaanoo wuñ ko, ñu ne dañuy taal wantuloo dafay dàq yooyu muy fanaane daw ba bët set. Beneen bi, comme li Baye Amar wax, ñu am benn cuuraay bu ñu tudd vite fait, ñu ne dañ koy taal, mën na remplacer comme moustiquaire li muy liggéey, mën na koo liggéey, mën na fexe ba yooyu duñ la fanaane matt ba bët set. Beneen bi, am na yeneen boîte yu ñuy defar di ko taal, ñu ne dafa am benn liquide et même temps dafay dàq yoo ba bët set. Même li moustiquaire di liggéey, c'est la même chose, moom lay liggéey.
Ñu am yeneen cuuraay comme yu mel noonu yoo xam ne si ne tamit dañ ne comme ni moustiquaire di liggéey, loolu lay liggéey, mën nga koo taal di ko utiliser. Il est que léegi ngay takk moustiquaire mu lay tiim, tiim boobu di la déranger wala ngay ëlbatiku muy nekk loo xam ne dafay tiim. Et même temps, est-ce que loolu léegi yooyu ñuy tudd noonu mën na liggéey li moustiquaire di liggéey wala mënu koo liggéey?
Waaye ma dellu leeralaat ne sànke yi kenn du ko fóotee eau de javel ak eau de javel bu mën boo mënta am toog ko fóotee ndox ak saabu ordinaire. Saabu ordinaire bu ñu ko waxee mooy saabu yi jar 100, mooy yi jaay ci bitig yi. Yooyu rek mën na ko fóot. At mu nekk ñetti yoon, ñeenti yoon lañ la may nga fóot. Kon est-ce que ndax buñ koy takk am na nuñ ko war a mën a takkee ba yooyu duñ mën a am accès ci biir bay màtt nit ñi? Est-ce que am na nuñ ko mën a defee? Est-ce que sànke yi dañuy ñëw rek wàcce ko, wala am na nuñ ko mën a defee ba sànke bi même boo nelawee yooyu duñ mën a dugg?
Ndax sànke bi boo ko takkee man nga ko roofat ba mu dëgër ba yoo du mën a am fu mu dugg. Boo ko roofatee si pegg lal yi ba mu daj, yoo du mën a am fu mu jaar ba màtt la. Loolu moom laa xam si sànke bi li muy jariñ pour yoo du mën a jàll fenn.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama docteur bee nag, Ndaw Ndaw Konda Diallo. Sant bi naqari na, waaye baax na lool ci ñun, ci mag ñi. Baax na ci mag ñi, baax na ci ndaw ñi, baax na ci góor ñi, baax na ci jigéen ñi. Yàlla Yàlla guddal sa fan te doon sa wërsëg ba mu yaatu ci barke Yonent bi. Waaw, moustiquaire de liñ ci xam mooy li nga ni nga ko waxee rek, buñ ci jotee nañ ko weer ci ker bis ba tey ba suba nga takk ko ci sa lal. Boo ko takkee ci sa lal, nga ko roofat ba mu ne kekk ba wenn yoo du am fu mu jaar. Soo ko roofatee ba mu dëgër, mën nga caa tëdd yaag sa xale ba bët set, wenn yoo du dugg. Loolu laa ci amoon lu may wax. Wasalaam.